Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Tey nag parcours président Ousmane Sonko si lañu dikk. Comme ni ñu koy waxee, Sénégal, képp koo xam ne dëgg ñor na la, bëgg nga dëgg, da ngay topp dëgg. Bu la président Ousmane Sonko rawee, yow soxlaatoo dëgg. Tey nag dinañ dikk si moom mi di président Ousmane Sonko, parcours bi nga xam ne nag jot na ko amal. Waaye si fàttali, démb conférence de presse bi mu doon amal, moom président Ousmane Sonko yëkkati na fa ay kàddu yu ama am solo. Te nag pleine confiance lay doxee jamono bii nii. Moom président Ousmane Sonko xamle na ne élection yi dañu koy gagné, Diomaye président, incha Allahu rabbi dañuy gagné élection yi. Waaye tamit fàttali na Sénégalais yi tamit ñu jéggal leen conférence yi nga xam ne war nañ ko amal, mooy wër tournée yi dëkk bu ñu demul, gox yu ndaw ndawaan yi bu ñu demul rek ñu baal leen ko, xam ne temps bi dafa xat, 7 jours rek lañ am, te loolu nag liñ si bëgg yëpp duñ ko si mën a am, waaye nañ leen ko baal. Mu nekk kaddu yu ama am solo yoo xam ne moom président Ousmane Sonko démb amal nañ ko. Loolu dinañ ci dikkaat ak ay yeneen jàngat, waaye vidéo tey bi nag parcours président Ousmane Sonko si la ñu dikk.
Ay di ndokkeel suma mbokk patriote yi nga xamante ni fan yi suñ borom a ngi leen rafaatale ay ndam yu am solo. Ñu ngi dund ay mbégte, xam naa yu am solo yoo xam ne Yàlla bu mu gaaw a dakk. Di ñaan itam élection yi dëgmal, campagne beeg yëpp déroulé ci jàmm ak salaam, ñu dem ba président Diomaye jël ndam li, incha Allahu taala. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla dogal ci barke weeru koor wu tedd wi. Di ndokkeel itam képp koo xamante ni rek bëgg nga dëgg, xam ne nga dëgg ak neen, bàyyi neen topp dëgg. Xam naa mbiri Seydina Ousmane Sonko nag, képp koo xamante ni jommi woo ci moom doonoo kuy jommi, képp koo xamante ni waaru woo ci moom doonoo kuy waaru. Yàlla xam na ko, wallahi wa rabbu kaabati. Bu la neexee bul ko faral, bu leen bokk gis-gis ci wàllu politique, bu mu la neex sax, xëy na moom jëmmam ji bu mu la sax neex, bu ko bëgg sax yaa xam. Mais le parcours du président Ousmane Sonko, képp koo xamante ni t'es un homme éveillé, am nga tuuti looy xalaat, mën a différencier tuuti, mën a ràññee, am xel di ràññetle, waaw, boo waaruwul ci mbiram yow faju jël, je te le jure. Buñ ko doon wax fii day gudd, waaye c'est un man damay jàpp ne yéen ñii programmation suñu borom la. C'est un homme extraordinaire, barke Alxuraanul karim, c'est un homme extraordinaire. Bokkut ak ñii gars yi ci penc bi, bokkut ak ñoom. Billahi wal kitaabi, barke Alxuraanul karim, duñ ñoom, ñoom duñ moom. Li gën a jafe rek lu loo xamante ni nit pour nit mucc ci lu doy waar la, mooy impôt et domaine nga mu nekkoon, nga xam ne foofu moom fa la xaalis bay balle moom comme taw. Mu nekkoon itam inspecteur des impôts et domaines, daan contrôler des grandes entreprises ci mel ay Sococim, ay Dangote, ay Mbacke yu fay, ay Serigne Mboup. Mën a taxaw ne mosuma jël fukki dërëm bu état bu war a dem ci keesu état bi, musta ne kenn mosuma ger itam ma jël ko. Képp ko mos a def taxaw wax état bi jaxase asamaan ak suuf, mënta génne lu toll ni ñaar dërëm ñu fa jël. Non, loolu dong dafa doon sëkk kuy waaro waaru ci Ousmane Sonko, ndax xaalis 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 dafa garaaw. Bu loolu passé itam, fi mu jaar yëpp rek, natt yi ko suñu borom teg yëpp, buur mu dend mu bokk ak jamono buur bu doy waar, am tous les moyens, teg ko lu ne lu ne, lépp lu ñuy teg ab parti politique wala nit pour seeyal leen, teg nañ ko ko. Suñu borom di leen gën a dooleel, di leen gën a jox kattan, di leen gën a bàyyee gëm-gëm. Sénégal maanaam daal moom ñim wallahi wal kitaab barki dem sama benn jabaat def ne ma man de tons ma ne ko mu ne ma man Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, maanaam daal waa Pastef dafa mel ni man du Sénégal yi ma xamoon, dafa mel ni Yàlla yeneen nit rek la créé feneen rek indi ko fii Sénégal. Billahi loolu la ma wax. Mu ne ma man ñii dafa mel ni daal ay extraterrestre lañ wala feneen la leen jël rek indi leen Sénégal ga ma xamoon daal doon du ñii ñoo xam ne yow ma dañuy jël seen xaalis di def ci parti bi, di dem campagne doo leen jox ñaar dërëm dem. Sénégal lañ xamoon mooy yéegal ci tata bi Njaga Njaay bi dem yuuxul ma tàccul ma am na junni nangam nangam. Mais ñii boo deful nag ñoom ñooy seen xaalis ñoom. C'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Li mu dund itam ci nattu, ci jaar-jaar, ci lu ko ay ab noon teg, muy buur bu am doole, daf may fàttali lu bëree bëri bëri. Li may waaj wax nag waxuma ko pour comparer Sénégal la ñoo wax fi daa naqari léegi moom tam ñu ne ma ngay comparer Ousmane Sonko nangam, mais déedéet, mais jaar-jaar nag dafay fàttali ay jaar-jaar yenn yonent yi, jaar-jaar yenn wàllu yi suñu borom dogaloon ñu dund ci jamono boo xam ne dañoo dajoog ay noon yu doy waar. Ay yonent dund nañ lu mel, mais lu mu yàgg-yàgg dëgg ci ñoom lay mujjee. Ay wàllu yi dund nañ lu ni mel, jarul tudd tur.
Mais la mu lu mu métti métti, lu mu yàgg yàgg, dëgg ga ci wàllu yooyu lay mujjee. Te mbirum daf may démb dama ko benn wala fal Maam Moussa Ka boo xam ne boobu mu way ndeysaan biñ mu ko way, mu ngi ko way Cheikh Anta, maam Cheikh Anta borom Gaawaan nattoo di kerkeraan law li ku weddi laajal xayrul anbiyaa. Bu wolofal bi tàmbali, dafa am ay bayit yu am solo yoo xam ne dama koy c'est-à-dire daf may jox rek natt Ousmane Sonko yi fi jaar-jaar yi. Bayit yu am solo la. Dam naan te Yàlla kat doo ko gis ba xam la muy def, loo xejji xejji buur bi làq la yëf. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaar ko baa mu doon ku muy baal. La Yàlla nar a jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, ci ay natt lañ koy xalma, lañ koy xayma. Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, faaw nga yenu yen ma xawma da aw ca tànki mbër ya. En tout cas wala bu doy waar la boo xam ne non, c'est extraordinaire daal Sénégal daal, vraiment non, c'est extraordinaire.
Gis nga échec bi gën a rëy ci mboolem ku doon politique Sénégal te sa yéene moo doon Ousmane Sonko dee ci kaso bi moom ak ñoñam. Échec bi ci gën a rëy moom ngeen am tey, mooy seen bés tey, seen bésu guddi alxames ajjuma gi du ngeen ko fàtte ba àddina di tukki, ndax mooy bés bi gën a métti ci seeni xol, seen bésub ajjuma ji, seen guddig ajjuma gii, seen guddig ajjuma 2024 gii, bu ngeen sañoon du mos a ñëw, ndax mooy bés bi gën a métti ci seen politique yéen. Moo xam nag ñi nekk ci panel yi la, moo xam ñi nga xam ne feneen la nekk. Looloy dëgg, loolu mooy dëgg. Léegi nag dafa am benn stratégie boo xam ne ci saa si rek da ngeen ko créer, da ngeen aay. Waaw, ñi naan waaw bu leen waxati protocole de Conakry, protocole de Cap Manuel, loolu da ngeen ko def ngir defalee ko seen bopp, da ngeen koy wax noonu ngir defalee ko seen bopp. Waaw, ak waaw na ngeen sant waa PDS bu ñu leen doon sant, ñoom nee nañ dañoo xeexal Ousmane Sonko ci diirub at, ñu xeexal Ousmane Sonko pacifiquement bañ génnee Karim Wade. Loolu moom lu tax ñu bàyyi Karim Wade 3 at ci biir kaso bi mënuñ koo génnee ci loolu? Loolu dafa paradoxe di, loolu garaaw na di. Wala Ousmane mooy seen candidat dañ ko doon nëbb, seetaan Karim Wade 3 at nu tëj ko ci biir kaso bi, mënuñu koo génnee, ñu exilé ko, mënuñu koo indi biir Sénégal. Ngeen ne Ousmane Sonko dañ koo jàpp mu nekk seen adversaire, lu génne ko lu daanaka atum Yàlla wala lu matul at, mu génne ko ci biir kaso bi pacifiquement. Da ngeen koy defalee seen bopp, garaaw, defalee leen ko seen bopp. Ah, jël leen ko ngeen defalee ko seen bopp, loolu amul benn problème, defalee leen ko seen bopp. Waaw, defalee leen ko seen bopp, dégg ngeen ko. Waaye bés bi gën a métti ci ay xol mooy guddik aljuma 2024 bii. Bés bi gën a métti ci seeni xol mooy guddik aljuma gii ci 2024 bii nga xam ne saa borom ci la génnee Ousmane Sonko, génnee ci Bassirou Diomaye Faye ak yeneen détenu politique. Yal na Yàlla def jàmm. Yàlla kenn du xeex ak moom. Ousmane Yàllaa ko teg loxo. Jël nit di ko saaga, di saaga yaayam bi ko jur, di saaga baayam bi ko jur, mobiliser ay journaliste, ay écrivain ñuy bind ci moom, di ko saaga, di saaga baayam, di saaga yaayam. Jël ay site internet mobiliser leen ñu di ko saaga, di saaga ay waajuram, ay télé ay nit di fa dem di ko saaga, di saaga waajuram. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, foo dem ci plateforme yi am na ñu fa nekk di saaga Ousmane Sonko guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Yëmu leen ca, ngeen dem ba benn bés ngeen xëy ngeen ne da ngeen di mobiliser seen député yi ñu dindi malaanum kiirlaayam ngir ngeen mën koo def ci biir kaso bi. Saa borom ne bi yoon du ma leen ko yombalee noonu de, peuple bi laa yëkkati, peuple bi laa yëkkati. Mu mobiliser peuple bi, saa borom yëkkati peuple bi, ñu dal seen kaw, tàllal seen nuuna rey ba ngeen daw laqatu seen biir ron gi, mu bàyyi mu sedd. Ngeen ñëwaat dem wuti ay armes, ay milliards ngeen def ko ci ay armes. Saa borom ne bi yoon kenn du jóg, kenn du jóg, dem leen jàpp ko, parce que comme aller boo gis am na retour.
Kii bu ngeen ko jàpp du ngeen ko setal, ku ngeen jàpput ki doo ngeen du ngeen ko setal. Léegi garaaw dem leen, peuple bi duñ jóg. Mais nag na ngeen xam leen ne bu ngeen ko jàppee, fa ngeen jaaroon mobiliser seen i député, fa ngeen di jaaraat mobiliser waat seen i député, yalwaan leen ñu setal ko ba mu set wicc, ngeen dar koo génne. Yàlla xakim la, sa borom kenn du xeex ak moom, te sa borom dafa teg loxo Ousmane Sonko. Gis nga ak mooy Yàlla gii di njaalo, képp koo xam ne dañ la koo jiiñ muy dëgg, muy dëgg, sa borom da lay supprimer ci xoli jaamam ñi. Kuñ ko jiiñ du dëgg nag.